Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am ñu da
Auzu billahi samiil alim mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mamoud, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la ndokkeel bu baax ci li nga xam ne ñoo ko bokk, di ndokkeel mbooleem kuréel bi nga xam ne ñoom ngay àndal liggéey muy Daaru sa kanam. Kon niñ ko waxee, Sëriñ Mamoud, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di la gërëm te di la ndokkeel ci liggéey bi nga xam ne moom nga nekk ak mbooleem kuréel bi ñi ngi ko àndal ñëpp muy Daaru ci kanam. Di ñaan Yàlla sembal yi nga xam ne ñu ngi ci, Yàlla nañu Yàlla kàttanal bañ yeggale ko, defal ñu tawfeexu ñu yeggal ko ci lu dëppoo ngërëmal sëriñ bi. Niñ koy soññee itam, di profito ji soññe waale mbooleem membre yépp rek ci at mu bees mi, jënd carte yi te fay ci balaa yàgg dara, bañ mën a duggaat ci def bilan ba mën a continuer liggéey bi, mën a jubluwaat ci projet déwén yi incha allah. Yàlla nañ si Yàlla yeggal. Waaye balaa boobu it, liggéey bi nga xam ne moom lañ sumb muy jumaa ji, Yàlla nañu ko Yàlla defal tawfeex ak mu yegg bañ sumbaat yeneen i liggéey incha allah, te lépp sotti ci kanamu njabootu borom daaru ci njiital Seydina Alioune Cissé. Di sant Yàlla bu baax ci jotaay bi ak fii mu amee, di ñaanal ki nga xam ne moo fi nekk wala ñaari taaw yi nga xam ne ñoo fi nekk tey, ñu nekk seeni rakk di seeni taalibe, ñu leen ñaanal te di sàkku ñëpp ñaanal leen, muy Cheikh Mouhamadoul Basir ak Cheikh Mouhamadoul Amin, diggante Serigne Insa ak Sëñ Cheikh Ibrahima. Ni ko sëñ Moustapha waxee, mu nekkoon ñaar ñoo xam ne doy nañ ak jàngale ci bëgg-bëgg bi taalibe war a am ci sëriñam, te du yàq dara ci topp gi mu war a topp ay kilifaam ci askan, ba lépp rafet, ba lu ci nekk la nga fa war a góobee nga góobee ko fa. Loolu jàngale bu rëy la ci seen diggante ñoom ñaar. Damay wax ne ñoom ñaar suñu xoolee seen diggante ñoom ñaar, bëgg lañ bëggoon, benn kër du yëngu, kër yëpp danañ am jàmm, kër yëpp ci mbégte lañuy kii, ndax ku nekk da nga sa morom ngay gën a bëgg ci sa bopp. Sëñ Ibrahima dañuy wax ne nangu gi nangoon topp Sëñ Issa, waaye bëgg gi ko Sëñ Issa bëggoon a ko raw. Loolu moo dimbale sëñ Ibrahima sax xëy na ba ndeysaan topp gi mën a topp Sëñ Issa ba amee ci li mën a am, ndax bëgg gi Sëñ Issa bëggoon Sëñ Ibrahima moo raw topp gi Sëñ Ibrahima toppoon Sëñ Issa. Bëgg googu moo doon posé Sëñ Ibrahima ba lu mu defal Sëñ Issa xeeb ko, waaye lu mu toroxloo ci kanamam it xeeb ko. Damay nettal ne ku mel ni man, Sëñ Issa daf ma teeloon di ma jox ay mbir ci wàllu li nga xam ne jaam ñi dañ ko daan soxla ci moom. Moo tax lii dama ko teel a takk maxtume, moo ma ko utloo woon. Daal ma wax ne gone ak murit de daa war a am maxtume, li muy jëlee ci mag ñi di ko fa def, di ko ci denc. Loolu sëñ Ibrahima daf ma ci mas a jàngal lu rëy. Sëñ Issa dafa am lu ma mas a jox ci wàllu mbind. Sëñ Ibrahima bi mu ko xoolee xam naa ne mbind ma la ca damm bari na, waaye daf ma ne bu ci jéem a jàng dara. Lu jógee ci Sëñ Issa Bu leen ko xool seen njàng bu mu leen posé ba ngeen gàggati ci benn baat, nam ko bindee jox leen ko, dee leen ko jëfandikoo noonu, bu ngeen koy jëfandikoo ak bu ngeen koy joxe. Loolu lu yéeme la. Su ko defee ci wàllu bis bi nga ñuy laaj cosaanal bis bi, daañ sawar lool ci dikk ci. Sëñ Moustapha am na lu mu ci jot a xuus tuuti. Bis bi mi ngi sababoo Amérique, dëkk bu ñuy wax Washington. Sëñ Moustapha Dramé, ñu gën koo xam ci Moustapha Khadim, mi doon leeral dundum sëñ Alaaji Seex miñ ko jagleel ren, xuus na ci baas ba ñëpp dégg ko, junñe na ci lu bari. Loolu muy 2004. Yàlla dafa dogal bi sëñ Mourtala wàcc liggéey, ku ñu wax Xalil Fall nekkoon ci Washington moo toog xalaat ne benn doomu Sëriñ Touba moo des ci kaw suuf ku ñuy xoole Sëriñ Touba, muy Seex Saaliw Mbakke. Yal na Yàlla yokk leeram te fayal na ko. Mu ne benn doomu Sëriñ Touba moo des ci kaw suuf. Xelam daj, mu ne maa ngi sàkku mbooloo mu ma àndal ñu jàng limu 1 million ci Wakkaana Xan, jagleel ko Sëriñ Saaliw Mbàkke mu yàgg fi te wér. Yàlla dogal loolu bi mu ci sóoboo di ko def wala 24 décembre 2004 ñu war a dajee di ko tëj. Yàlla dogal biñ koy tëj, ku ñuy wax Xaadim Sàmb jokkoo na ak sëñ Soye bu Siise moom Sëriñ Mor Mbay Siise mi nekkoon ci kanamu sëñ Saaliw, ñëpp xam nañ ko, daan jottale ay kàddum. Xaadim Sàmb woona sëriñ Soye bu téléphone, sëriñ Soye bu Siise jokkale ko ak sëñ Saaliw, ñu teg téléphone ba ci saal bañ nekkoon ci Washington, def téléphone bi mel ba sëñ Saaliw di wax ñëpp di dégg. Ci nit ñu nettalee, sëriñ Saaliw ne leen dégg naa kéemtaan bu ne foofu de ci bitim réew ci liggéeyal Sëriñ Touba, waaye lii de kéemtaan bu ñu mel mësuma koo dégg. Jàng million ci Wakkaana Xan ngir defal ko Sëriñ Touba. Bu dee sama cant bopp, ma di leen xamal ne ameel naa leen cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, waaye Sëriñ Touba mi ngeen koy defal am na fay, moom laa leen bàyyeel. Yàlla dogal loola mat te tegal leen ca ne leen man de bokk naa ci liggéey boobu. Biñ joxee ginnaaw loolu war a sóobuwaat jëm déwén, Sëñ Xalil Fall moom ci yéeneem bu rëy ak pas-pas ba mel ni dem na tuuti, mu xaw a mel ni ku xaw a am ngànt, ndax lan mel na ni jàppale gam ci amoon ren naru koo am, muy 2005 bi. Mu am ca jaaxle ndax sëñ Saaliw dégg na ko te mel na ni échec man nar na ci am, waaye mbiru Sëriñ Tuubaa do échec mukk. Mu di ci jàmbatu ba di ci tëdd ci ni waxee guddi du nelaw bay jooy di xalaat. Bi mu ko jàmbatalee sëñ Xaadim Sàmb, Xaadim Sàmb ne ko loolu de Ibrahima Sañaan sa Melsis ko dogu la ci xasi, dogu la te ko am pas-pas ci xasida yi la. Yaakaar naa ne soo ko ko waxoon dana la ci jàppale te dana la ci ñaanal. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Ñuy def ay yitte di def ay yitte ba jot ba Xaadim Sàmb ci boppam jot Ibrahima Sañaan, wax ko ko. Ibrahima Sañaan ne ko man de bi sëñ Mourtala bi mu fi jógee ba léegi, xam nga ku ne xam na diggante sëñ Mourtala ak Modou Modou Amérique. Ibrahima Sañaan ne ko bi fi sëñ Mourtala jógee ba léegi dafa am liggéey bu may def boo xam ne bàyyi ko di jàppaat leneen lu ma leeru, te man duma dugg ci lu ma leeru, loolu du yomb. Te liggéey boobu mooy damay def su ma xëyee tey wàccee ab xaaj, muy xaajub kaw, bu subaa Ma wàccee xaaju suuf muy kaamil, ma tëj ko addiyal ko sëñ Murtala. Noonu la daan liggéey. Boobu moo nekk ci kër Sëñ Tuubaa gi nekk Melsis ci Amérique. Xaadim Samb leeral ko mbir ma, mu ne ko waa may daal ci liggéey bii laa ne. Yàlla di dogal ba jot ba Xalil Fall ci boppam jot Ibrahima Siñaan, daa di koy wax comme na ko Xaadim Samb waxee woon. Mu ne ko noonu la ma ko Xaadim Samb waxee de, waaye may man de la ma ko wax mooy dafa am ci liggéey bu ma nekk depuis bi fi sëñ Mourtala jógee, mooy damay def bu ma xëyee jàng ab xaaj, bu subaa ma jàng ab xaaj, kaamil bi yegg ma tëj ko addiyal ko sëñ Mourtala tàmbaliwaat. Kon nag du ma mën a bàyyi liggéey boobu di jàppaat beneen liggéey te leerul ma. Sëñ Xalil Fall daal di wax sëñ Ibrahima Siñaan ne ko dem naa ba toll ci foo xam ne damay tëdd guddi di jooy, du ma mën a nelaw ngir jaaxle, ndax mel naa ni ku xaw a gag te liggéey bi dem na ba toq ci noppam sëñ Saliou. Ibrahima Siñaan ne ko kon de bu soob Yàlla dogu naa ci, jaayante naa, danaa ci jàng ab lim ci Wakana Haqqan te dinaa la ci ñaanal. Ab diir benn étudiant bu nekkoon fii ci université bu Ndar moom it dégg liggéey bi, gëstu ko ba jokkoo ak ñoom, ne leen may jokk naa ci, dinaa ci jàng ab lim. Kon la Xaadim Samb waxoon ci diggante Cheikh Ibrahima Siñaan mi ngi commencé di am. Noonu la tasaaroo ba yegg ci continent yu bari, fu ne nit dafa woote di jokk ba ñuy jublu ci war koo waajal la 24 décembre 2005, lim ba ak mbooloo ma toll noo xam ne tawarkal. Ñu jël liggéey ba, Xalil Fall ne léegi nañ ko jël jébbal ko si Ibrahima Siñaan, dem tëjee ji ko ca Melsis ca moom. Bañoon na sax comme ni muy bañee nii rek, moom ku yéeme la. Ba tey bis bi bëgg lii bëggul ñu koy tudd sax. Yàlla dogal ci diggante boobu ñu koy waajal ci la ku ñuy wax Moustapha Khady Hawa woo Sëriñ Insa, fekk Sëriñ Insa matérielu Sëriñ Tuubaa yaram wi xawoon sutante, mu jël si rendez-vous Dakar, nekk ci kër Baye Kaba ci parcelle unité 24. Moom Moustapha Dramé moom ñu gën koo xam ci Moustapha Khady Hawa woo Sëriñ Insa di seet yaram bi. Ba Sëriñ Insa ne ko waa ana Ibou Siñaan, mu ne ko Ibou Siñaan de mi ngi fi, moom sax de dafa am bis bu muy waajal. Sëriñ Insa ne ko bisub lan, mu nettali ko. Sëriñ Insa ne ko ne ko mu woo ma. Mu ne ko waaw, bu la woowee sax daana ko gën a leeral. Moustapha Khady Hawa moomu moo wax sëñ Ibrahima Siñaan ne ko sëñ Insa nee na nga woo. Sëñ Ibrahima Siñaan ne ko ah man nag baaxoowuma di woo kilifa yu mel noonu ci ak taalibeem rek. Mu ne ko waaye comme moo ne nag nga woo ko rek. Mu ne waaw comme ndigal la naa ko woo. Yàlla dogal mu woo ko, bi mu ko jotee jàmm santeeg moom, laaj ko aw yaramam. Sëñ Insa sant Yàlla wan ko ak cantam ci tolluwaay yaram wa. Daan ne ko Ibou Siñaan ne ko man sax de sëñ bi dafa am bis bu may waajal boo xam ne bëgg naa nga ñaanal ma ci. Sëñ Insa ne ko nu mu demee, mu nettali ko ko. Xam nga ba tey newut ko Moustapha wax na ma, newut ko kii, waaye gis nga fi Ibrahima Siñaan tàmbalewaat ak fi mu ko tontoo. Mu ne ko nu mu demee, sëñ Ibrahima Siñaan nettali ko. Mu ne ko Ibrahima Siñaan damaa bëgg bis boobu nga jox ma ko man it ma di ko màggal kër Baabu Kumba. Nii la demee. Sëñ Ibrahima Siñaan ne ko sëñ bi nag man baaxoowuma di jox ndigal kilifa yu mel ni yéen. Ñu xaw caa xëccante ab diir ba Ibrahima Siñaan suñ borom yenkemal ko, mu mën a wax sëñ Insa ne ko kon damaa bëgg nga jox ma ndigalal ma jox la ndigal. Sëñ Insa nangul ko loola. Bi mu ko nangulee ba jox ko ci ndigal, sëñ Ibrahima Siñaan ne ko kon sëñ bi jox naa la ndigal ci kaw ndigal li nga ma jox, bis ni ko tey ngay màggal Wakana Haqqan kër Baabu Kumba. Bi mu ko waxee sëñ Insa ne alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Lii du lu ñu fekkee, waaye ci ay nettali ak gëstu yoo xam ne des dañ cee def yitte yu mat sëkk ci lañ ko dajalee. Daan ne ko alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon de Ibrahima am na bis ñetti yoon. Ibrahima moom mooy suñu waajur. Ne ko Ibou Sagnane, xanaa loolu dina la jaaxal de. Ne ma ne tekk. Mu ne ko waaw, ndax Ibrahima de day sama rakk ju ma déggal lool ba jéggi dayo, ba tax na ay ñoñam sàkkal nañ ko bis ma tere ko ko, mu laajaat ma bis ma tere ko ko, mu laajaat ma bis lu mat juróomi yoon wala mu jege ko, te kenn déggul ñu déggal. Kon moom ma nga doon ndeysaan, mu ngi ko doon sóoraale lu bari te di ko bàyyi xel. Moo tax bi ma déggee bis bi ma di ko gëstu di ko gëstu ba ren bi soqee ko ci Sëriñ Tuubaa, fas naa yéene bis ni ko tey ma ci jotee ma rafaatalee ko ko, téyel ko baatin bi mu téye zaahir, ñu ànd doxal ko di ko def ba kere ma di fi jógee ma bàyyi ko mu di ko def, ba kere mu di fi jógee ma bàyyi njaboot gi ñu di ko def. Amaana jàng téer bi nag fas naa yéene ñu di ko jàng ba kere saa di taxaw. Moo tax damay wax toujours ne njaboot gi ku ci nekk sa ndigal ci durus mooy téere bi Wakana Haqqan. Téere yëpp dañ ko durus, waaye Wakana Haqqan moom mooy njiit ci ñun, te ku ne war naa def fexe ba mu nekk loo xam ne moom bu at mi nii gars yi di def cadeau la 24 décembre wala kii, ñun suñu cadeau mooy concours ci ku la ku dàq durus Wakana Haqqan, ku ëppale dim. Ñun loolu moo war a doon suñu concours ci fête de njeextalu at mi incha allah. Noonu la ko, loolu la ko wax. Daan na ko, waaye loola nam demee woon mooy comme ni ko sëñ Moustapha junjee, mooy dafa mel ni ku ruuj ab toolam ba faru ko ba xaw ba bay bam dem ba focc ñu di ko góob, da nga sonn te doo jariñu. Tey nag sotti na, jox naa ko ko. Booba sëñ Ibrahima yëgut, benn ci njaboot yëgut digganteem ak kam doon jokkal téléphone la ko wax lii. Kon loolu lu dëggu la. Soog a ñëw fii ba mu koy tëj mu dajale njaboot gi comme ni ko sëñ Moustapha waxee, daal di koy waxaat loolu. Donc kere la koy soog a wax sëñ Ibrahima, na ko Ibrahima jëlal sa bisa ngoog, am nga fi bis ma tere la ko, nga laajati ma ma tere la, nga laajati ma, dafa jotagutoon, bis ni ki tey jot na. Topp naa ren bi nag bam topp naa ko, topp naa ko bis bi ba ren bi soqee ko ci Sëñ Tuubaa jëlal. Wax nañ ne sax kere bi mu leen di wax loolu daa tëjoon ñoom képp ci mu tëj néeg bi. Loolu am na symbole bu muy joxe. Waaye li ci gën a yéeme, xam nga lim ko waxoon, bu fekkoon Sëñ Ibrahima ko njëkk a dem, dinaa ko jox ànd ak moom di ko def ba jógee fi, bàyyi ko mu di ko def. Mu def ko 2005, 2006, 2007, 2008, 2009. Maanaam 2007 la fi sëñ Issa jóge, 2005 la ko def, 2006, 2007 mu jógee fi, bàyyi ko sëñ Ibrahima. Sëñ Ibrahima def ko 2007, 2008, ndax naka jekk ñoo àndoon di ko def, waaye mu jógee fi 2007 bàyyi sëñ Ibrahima def ko 2007, 2008 mu fekk ko Tunisie, taxaw ci taxawaay bu am solo. Sëñ Bas mii tey nekk fi yor lépp di ko doxal, yoral ko lépp ci ginnaawam. Sëñ Ibrahima nekk Tunisie, kere bi muy jokkoo ak mbooloo mi ñëpp di ko dégg, muy wax ci téléphone ñu teg ko ci kii ñëpp di ko dégg. Cant gam sant sëñ Bas ak lam seede tey mooy lii fi nekk tey. Moo tax sëñ Bas dafa xam fi mu jëm, moo tax mu ñeme. Ku ñeme dañ laa dee, loolu la Olof Njaay wax. Moo tax nañ ko ñaanal te xam ne luñ gis rek ñun jàpp nañ ne li ci kanam mooy gën a taw feexe. Moo tax dañ koy ñaanal mu mucc ci cat lépp ak lépp luy ayu doomu aadama ak seytaan rek, ànd ko rakkam yépp, njabootu sëñ Insa gi yépp nag. Yàlla dogal Sëñ Ibrahima def ko 2009, Sëñ Ibrahima wàcc, Sëñ Asan seenub taaw Nga xam ne ñun ñëpp moo ñu bokk, moo ñu yar, moo ñu jàngal lépp luy xeeti yar ak teggin ak lépp luy aw araf, moo ko xamal njaboot gi yépp. Man nag ma Yàlla dog defoon sama digganteeg moom cër boo xam ne jàpp naa ne man doo nga ko amoon ci njaboot gi. Waaw, sama digganteeg moom suñu Moustapha mii xam na ci dara, daan nañu fekk am nañ jotaay muñ nekkaan Dakar ak yu bari yum ci sedde. Moo tax lu bari ñu ngi koy wax waaye jaaxaluma. Waaw, ndax sama digganteeg moom ak lépp lu nit mën a wax ëllëg dañ ko fekki, lu nit mën a wax dañ koy waat ci kanamam. Yàlla nañ ko Yàlla fayal te yokk leeram, Yàlla na ko leeru alquran wuyu, te loolu moom sikkuñ ci sax nag. Waaw, noonu la demee. Yàlla dogal sëñ Asan dem ba matal liggéeyam, bàyyi fi sëñ Bas, njaboot gi ñëpp takku nag ànd ak sëñ Bas. Moo tax mu demee nii tey. Waaye lépp rek lii mooy cosaanal mbir mi. Waaye liggéey bi ak kéemtaan yi ci am, damay wax ne jamono ji ne buñ doon gëstu Amérique ci anam biñ koy amalee, kéemtaan ya cay am, ñun ñu ngi koy topp chaque année. Waaw, ndax dafa am yu ci am. Bi loolu amee sëñ Saaliw am na ñu jógee Amérique ren ji bi ñu jébbale seen addiya Tuubaa la ma fekk. Ñu ñëw bi ñu demee di jébbale seen addiya, ñi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey boobu leeralaat sëñ Saaliw liggéey bi. Wax nañ ne keroog sëñ Saaliw yónnee na benn xasida wakaana xan buñ doon wari kër sëñ Sohaybu wala ci biir kër sëñ Saaliw, boo xam ne ki ma ko nettali dafa wax ne bu fekkee du mbindam sëñ Tuubaa di mbindam soxna Astawaalo, yaakaar naa kenn ci njabootu sëñ Tuubaa gu jigéen. Ñu war ko ba gis ko, sëriñ bi dafa wàcc ci njowaan gi toog ci suuf jàng ko ba mu jeex, mu ne dugal naa ko ci liggéey bi. Moo tax te ndigal li mooy sëriñ Saaliw dafa wax ne lim bi nu mu gën a baree gën a baax, waaye bu ci kenn fas dara nañ ko bàyyee yéene ji. Loolu sëñ Saaliw leen ko wax. Waaw, loolu ci liggéey bi la bokk. Ñu ñëwaat ca déwén sa yeesalaat ndigal li, sëñ Saaliw orienté leen ci sëñ Baara, ne leen ndax yeggee ngeen ko Alaaji Baara moom sëñ Fallu. Ñu xamal na ko Mbàkke de jotaguñ ko, mu ne bu ngeen fi jógee jaar leen ca moom leeral ko liggéey bi. Waa kër sëñ Tuubaa kenn di ñoom. Ndekete booba mooy doon seen mujjub jotaay ak sëñ Tuubaa sëñ Saaliw Mbàkke. Mu joxoñ leen ki fi war a doon sëñ Tuubaa ëllëg te dara xewagul. Waaw, sëñ Saaliw def na lii. Bañ fa jógee ñu jaar ci sëñ Saaliw booba Maamu Daraame jànkatu xasida, yal na Yàlla yokk leeram te leeru xasida wuyu ko fa mu tëdd, ci délégation boobu la bokkoon. Ñu dem wax ko sëñ Alaaji Baara, sëñ Alaaji Baara daan ne ñokket ànd ak ñoom ubbi néegu pet bi sëñ Fàllu daan defee lu bari, te wax nañ ne sax ci histoire fa la wàccee liggéey, dugg ak ñoom foofa ngir ñu barkelu fa. Mu xamal leen ne leen xam ngeen lu tax ma def lii? Nee na ñu ne teg. Mu daan ne leen sëñ Baara ci boppam, sëñ Fàllu ci boppam moo ma nettali ci sama nopp, wax ma dégg, mu ne moom dafa am cër ci Wakana Haqqan. Te loolu la ko waral mooy nee nañ sëñ Baaraay nettali de, ne leen kilifa su xëyee xolam naqari, xam nga loolu lu koy waral ci kilifa mooy lenn rek moo ko mën a kilifa ci loolu rek la xolam di naqaree, mooy lan? Mooy mu xëy ñiy laaj ci wër ko te amut lu mu leen jox ci zaahir. Sëñ Fallou toog nee na toog na bis loolu dal ko, mu jaaxle lool ba ay bëtam xonq, mu ne ñokket ak ci sëñ bu mag bi. Bi mu yeggee sëñ mag bi génne Wakana Haqqan jox ko. Nee na sëñ Fallou nee na ma toog delluwaat ci Wakana Haqqan boobu laa sëgg ba samay bët weex, ba fu waaye bëtam xonqeeti bu jàkkaarloog man bu ma ko ne jàkk ay bëtam weex. Kon tawfeex googu am na ci téere jàng téere bi, waaye am na ci ñun ñu amaat ci tawfeex, kon am ndigal ak jàng ko, amaat ndigal ak màggal téere bi. Kon loolu it nañ ko jàpp te gën a jàpp xasida gi, na lim yi gën a bari. Ba ca topp wax nañ ma ne ñëwaat nañ yoon boo xam ne boole nañ ci bëgg a siyaare ci Sëñ Seex Saaliw. Keroog nee nañ bi ñu yegsee booy wax Sëñ Seex Saaliw da leen ne yéen de lii de kéemaan la, moo ne de xasida ko man de bi ma xëyee ba léegi maa ngi bëgg a génn tama ndax yaram wu diis, waaye sama xel xasida gi la daj ma jox ko jàng ko léegi sama yaram oyof ma génn jotaaye yem ci jotaay bii ci yéen waa Wakana Haqqan ak yu bare bari yoo xam ne mënees na cee leeral. Loolu mooy cosaanu bis bi ci zaahir si. Mbiru baatin ba nag loolu leneen la. Waaw, loolu leneen la. Su ko defee Seex Ibrahima yi ni mu ci doon doxee maa ngi koy nettali kera li waral tey ñu jagleel ko waa Jaagaan, muy sëñ Ibrahima Siñaan moom gannaaw mag ñi seenub ànd comme niñ ko jàngalee ci mbaar ma, seenub ànd ci tool bi, seenub ànd ci kër sëñ Basiru, li mu sembal dafa bari, rawatina moo indi lii tey. Muy Ibrahima Siñaan moom jarbaat la Jaagaan, kon jarbaat la ci dëkk bi, waaye pas-pasam daf ñu yéem. Man de jotaay naa ak moom lu bari, waaye ku ma yéem la, ku may jàngee ci moom ak taalibe la. Yal nañ ko Yàlla fayal tam yàgg seede lii, yàgg yàgg teew ci jotaay bi ak mboolem njabootu Jaagaan yépp nag. Loolu it lu am solo la, waaye ñu xam ne rek li waral ñu jagleel ko loolu lépp ci la bokk. Ndax sëñ Ibrahima an mi fi sëñ Issa jóge yéex nañoo wax ci bis bi, mu xaw a jaaxal ñu bari, fekk mu nekk sow. Bi mu ñëwee lam wax mooy mënaguma oon a wax dara lu dul dama dem Jaagaan waxtaan ceeg waa Jaagaan yi nga xam ne fa la bis bi jóge. Ndax Ibrahima Siñaan mi ko sëñ Issa jëlee njëkk sëñ Saaliw di ko yeesal ci moom, njabootu waa Jaagaan la. Kon duma ci sañ a def wala ma di ci wax te duur dama dem ci ñoom yeesal lool. Su ma fa jógee soog a dem daaro ñi nga xam ne ñooy sama bunt ci Sëriñ Tuubaa di samay sëriñ, waxtaan ca ak ñoom yeesal ndigal loolu soog a ñëw wax ca. Nii la demee at moom. Moo tax taxawaay biñ ci am tamit di ci jëmmal ñun taxawaayu Cheikh Moussa ci kër Sëriñ Tuubaa, ñu koy gisee neneen, fii lañ ko teg, fii lañ teg loolu. Moo tax ñuy indi symbole boobu di ko leeral, di ko fësal. Jubluñ ci dara, ku ne mën na koo gisee nen, waaye wallaahi loolu ñoom ñoo ko gisee noonu, waaye ñun gisee wuñ ko noonu. Ñun liñ gis mooy Sëñ Tuubaa moo fi nekk, du Sëñ Tuubaa ak Cheikh Moussa, Sëñ Tuubaa la. Waaw, Tuubaa mooy daaru, mooy kër Baabu Kumba. Ñooñ Sëñ Tuubaa ñooy Essa Maram, ñooy Cheikh Moussa. Loolu la ñuy Cheikh Moussa jàngal, loolu la ñuy dund. Keneen ku gisee wala nga déggee loola yow lay sonnal, mais ñun loolu tënkuñu, tënkul ñu. Ku ñu wan Essa Maram rek ñu jàppee la Essa Maram, ku ñu wanul Essa Maram ñu romb la fa jàpp Essa Maram. Lii rek mooy wax ji. Moo tax tey Sëñ Bass mi mooy Sëñ Essa Maram di Cheikh Ibrahima, kon fu ñu ko teg rek nañu ñaanal ñu teg ko fu ko gën a kawe. Lii rek mooy wax ji. Waaw, gis-gis nag ak kii kenn mënu cee tënk kenn, ku nekk yaa mën a tajliyaat na ngay gisee ak na ngay waxee, loolu yow la concerné. Lii rek mooy leeral bi, ñu ngi ci jégalu bu baax a baax. Alhamdulilah.
Lu am solo.
Ak sa
Waaw, yal na Yàlla yokk fan yi te dolli wér gi, Yàlla dolli kaaraange bi, dolli sutura.
amin amin amin. Allahumma amin. Amin amin si seen amin amin.
Fi ngeen bëgg a yeggale liggéeyu kilifa gu tedd gi di Cheikh Ibrahima, Yàlla na suñu borom kàttanal leen ba ngeen yeggale ko fa def ci lu kawe njort.
Allahumma amin. Amin yaa rabbi amin. Amin yaa rabbi amin.
Yéen ak seen xalifa bu tedd bi Serigne Mamadou Amin ak mbooleem njaboot gi
Allahumma amin. Amin yaa rabbi amin amin amin.
daraja Cheikh Moussa, di leen siyaar baax.
Amin amin. Su ko defee it nag ñu may ñu profitoo rek sant bu baax wóllëre Cheikh Ibrahima yi. Waaye bu ñuy wax wóllëre yi dañ koy tàmbalee ci taalibe yi, Magi taalib yi ci kër gi nga xam ne bi fi Seex Ibrahima jógee ñoom ñooñu yar, ndax seeni kanam lañ juddoo, waaye dañu ne cas liggéey bi yóbbu ko foo xam ne ànde niñ àndeek Sëñ Moodu àndewuñ ko nag sax Seex Ibrahima. Tey fu liggéey bi yegg rek mag ñooñ la. Waaw, ndax ñoom bu ñu reculé woon ñun duñ dem, waaye ñoom wax dëgg Yàlla ba tey ñoo nekk suñu kanam, ëpp ñu pas-pas, ëpp ñu dog, te pas-pas lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne dafay nettali benn xale, benn buur boo xam ne dafa amoon benn buxaaba bu koy defal wàllu niñ ko mën a waxee xërëm daal, njabar. Bi mu demee ba mage wax buur bi ne ko man de mage naa, dama bëgg nga envoyé ma benn xale ma koy jàngal njabar gi ndax mu mën ko continuer. Am benn xale bu nekkoon ci kër buur bi, buur bi yebal ko ci kooku mu di ko jàngal njabar gi. Xale bi di dem di ñëw, waaye ci yoon wi muy jaar am na benn yahud bu fa nekk di waxtaan ci Yàlla. Xale bi di ko déglu ba day tardé, su demee njabarkat bi duma ko, su ñëwee suy wàññeeku rombaat kooku di waxtaan ci Yàlla, mu koy déglu ba guddee, su ñëwee waa kër gi dóor ko. Njabarkat bi ne ko soo dematee ci buur bi, ci jàngalekat ki lay jàngal njabar gi, su la laajee ne ko waa kër gaa ma bàyyi wutoon, ñoo ma yéex a bàyyi ma jàng si. Soo ñëwee ci buur ci jàngalekatu njabar bi mu wax la lool, soo demee ci kër ga suñ la bëggee dóor ne la lu tax nga tàdde, ne leen njabarkat baa ma bàyyeegutoon. Mu continuer di def lool, su demee kër ga ñu ne ko lu tax nga guddee, mu ne njabarkat bee ma bàyyeegutoon. Su demee ci njabarkat bi mu ne ko lu tax nga naaje, mu ne ko waa kër gaa ma bàyyeegutoon. Muy continuer ci loolu di continuer ci loolu ba Yàlla far wuyu ko may ko ijaab. Su ñaanee mu am, su waxee mu am, Yàlla def su ñaanee Yàlla mu may ko. Mu commencé di faj gumba yi ak lafañ yi, ku ñëw mu ñaanal la nga dox, ku ñëw mu ñaanal la nga xool. Fekk am na benn gumba bu nekkoon ci buur bi, kër buur bi jege buur bi, yor alal ju bari ci wàllu jur. Mu dégg wax ji riir mu bi di daw, mu woo ko mu ñëw, mu ne ko yow dañoo wax ne sa njabar yegg na fi mu ne ci yaa ngi faj ay gumba ki lafañ, dama bëgg nga faj ma ma xool, su boobaa ma jox la sama alal ji yëpp, jur gi yëpp yaa ko moom. Mu ne ko man fajuma, Yàllaay faj, soo gëmee Yàlla ma ñaan Yàlla mu xoolal la. Gumba bi daal di nangu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nettali. Gumba bi daal di nangu, mu ñaanal ko Yàlla, gumba bi commencé xool. Buur bi yëg ko, gumba bi ñëw toog ci wetu buur bi, mu ne ko yow ndax dangaa commencé di gis, dangay gis léegi ku la faj? Mu ne ko kenn fajut ma, Yàllaa ma faj. Kon la ko xale bi waxoon moom lay dund. Buur bi ne ko ah kon dangaa am beneen Yàlla bu dul man. Mu ne ko Yàlla mii sa borom, Yàlla mii sama borom di sa borom, Yàlla moo ma dee laa am. Buur bi commencé santaane ñu di ko finaal, di ko sonnal ba mujj xamal buur bi ne ko xale diw sàngam mii de moo ma faj, moo ma jàngal tawhid boobu. Loolu la ko wax. Buur bi woo xale bi mu ñëw, mu ne ko léegi sa xam-xam ci njabar dafa yegg ci ba nga mën a faj bay faj gumba yeeg lafañ yi. Xale bi ne ko fajuma, Yàlla mooy faj. Buur bi ne ko ah kon dangaa am beneen Yàlla bu dul man. Mu ne ko Yàlla mii sama borom di sa borom, Yàlla mooma laa am.
Buur bi naa daa di sàkk ak kuréel ne leen jël leen ko yóbbu ko ba ci digg géej ga, am na doj wu mag wu fa ne, su nangoo wàññeekuwaat ci yoon wi mu jël delsiwaat ci suñu yoon ngeen indi ko, su ko nanguwul nag ngeen bàyyi ko fa, du mën a mucc, mu faatu. Ñu daal di koy yóbbu ba foofa, daal di koy xupp, mu tontaat leen lam tontoon buur ba. Ñu ne ko kon fi lañ lay bàyyi, te fii buñ la fi bàyyee fi ngay faatu ndax doo fi mën a génn. Mu daal di tàllal loxo Yàlla mi Yàlla ñaan koy ne ko yow Yàlla musal ma ci ñii, musal ma te musal ma ci ñii. Bi ñuy dem bay jub bi gaal gi giñ duggoon daal di dóor benn ki commencé xar. Bi gaal gi xaree mu jàppandu ci benn dénk, dénk boobu ci la féey ba dénk ba ànd ak moom féey ci kii, mu delsiwaat ci buur bi ñële lab. Mu ne ko ay yow dangaa mucc, noo def? Mu ne ko Yàlla ma musal, Yàlla mii sama borom di sa borom moo ma musal te musal ma ci ñoom. Buur bi naa kon moom delluwut ginnaaw ba tey, daa di ne mbooloo sàkkaat meneen mbooloo ne leen yóbbu leen ko barab sàngam, am na doju mag wu fa ne, ngeen yéegal ko fa, tongal ko fa, bàyyi ko fa, du mën a wàcc. Si kaw bu nanguwut a bàyyi yoon wi mu nekk delsiwaat ci sunu yoon. Ñu yóbbuwaat ko ba foofa, mu tàllalaat loxo Yàlla ne ko musal ma ci doj wi te musal ma te musal ma ci ñii. Yàlla daal di naax saayal seeni kii, alag leen ñoom, moom mu delsiwaat ci buur bi. Bi mu delsiwaatee buur bi ne ko ah yow dangaa mucc. Mu ne ko Yàlla mii sama borom di sa borom musal na ma te musal ma ci ñoom ak seenu doj. Buur bi jaaxle lool, moom mu tegal buur bi solution. Xam na ne buur bi yitteem yëpp mooy rey ko. Mu daal di ne ko boo ma bëggee rey dangay doo génne waa dëkk bi yëpp ñu taxaw, sama saag bii bali fett yi ci nekk nga jël ci benn def ko ci sama fett gii, woo waa dëkk bi yëpp ñu taxaw, nga teg ma daa di tudd Yàlla, am tur Yàlla wu mu ko tegtal ne ko jaaree ci tudd ko wax bismillah, boo ma jamee dana ma jam, dana ma dal, ci loolu rek nga mën a jaar ba faat ma. Waaw, buur bi daal di génne balu fett ci saagam teg sox ko ci fett gi, am ñu mu woo dajale ñu woo waa dëkk bi yëpp, mu ne leen bu ngeen demee ngeen saleen baat yam ko ya ko xale bi sax ne leen moom ngeen wax diir ko fett gi jam ko mu dee. Ñu daal di dajale dëkk bi yëpp ñu génn wër ko, ñu diir fett gi wax loolu jam ko, mu daal di daanu faatu. Ñu ñëw ne ko faatu na de, waaye la nga doon bañ dal na la. Ndax bi loolu amee rek ñoom ñëpp dañoo bokkandoo tudd baat yim sawoon yiñ wax biñ koy jam, seede ne ndekete Yàlla rek kay buur, mooy dundal mooy rey, ndax nangu nañ ko, ndax lam wax moo tax ñu mën koo jam. Ak saa ñu ne ko kon la nga doon daw dal na la, ndax dëkk bi yëpp nangu nañ. Ndekete xale bi da doon sacrifice boppam ngir wax jàngal nit ñi dëgg gi, ngëm gi. Loolu mooy pas-pas. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne pas-pas lu am solo la. Ñàkk pas-pas mu ngi mel ni ngay ñaw te fasoo cetu wëñ, da ngay boros ba sa pusaki soo roccee mu topp la. Sëñ Issa nag pas-pas boobu la ko Yàlla defaloon ci Sëñ Tuubaa, daa di koy tamit jël pas-pas boobu roof ko sëñ Ibrahima ci mu topp sëñ Issa, waaye mu jël ko roof ko ci digganteem ak sëriñam Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ba nga xam ne ñaari diggante yi dañuy balaa santé ba bu ci nekk lam fa war a amee amee na ko fa te dara yàquwul. Kon loolu ñu ngi ci soññi taalibe yi bu baax a baax, di profito di sant wóllëre yépp, rawatina waa Louga yi nga xam ne boobu ba léegi bàyyuñ, bàyyi ñëw na fi depuis démb ba léegi mi ngi fi, ak mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci bis bi, ndax li am ci kër gi gis ngeen ko lépp taalibe yee ko def ak wóllëre yi. Ñoo ngi sant bu baax tey gërëm, waaye cant googu ñu ngi ci jiital jëwriñ yi sax Moustapha mii Kenn jiitu ko ci. Sax Moustapha Thianda, sëriñ Maam Saïd, sëriñ Ablaye Cissé, gën ko xam ci Ablaye Ndaw, ba ci suuf, ba ci ñi gën a ndaw, ba ci njaboot gi ñëpp benn lañ. Ñu ñaan Yàlla bennoo googu Yàlla na sax, Yàlla na sax. Am nañ ci njort ndax ak fay la. Waaw, ak fay la. Sëñ Ibrahima ni mu toppee woon sëñ Issa, njaboot gu ko bëgg a fànq doo ko fekkee. Waaw, toppee rek ñu jig, suñ toppee rek lépp baax, mais ku ci jàdd du la jig, du ci ñun, daf ko samp. Waaw, te loolu daf ñu ko wax, moo tax ñu sant nañ ci, rafet nañ ci njortu, ndax doxin wi ñoom ñëpp alhamdulilah. Waaw, loolu rek lañ ci doon profité di sànni, incha Allah.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.